Sëriñ Béthio jaamu Sëriñ Saliou, yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Sëriñ Béthio jaamu Sëriñ Saliou, yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Waaw, ku tedd ki jërëjëf, noo ngi ñaan nga yàgg fi lool te wér. Kon noo ngi santaat bu baax a baax ci tawféex gii nu amati ba bokkati ci jotaay bii nuy dajeek sa jëmm ju tedd ji di la siyaare, nga dina ko defal muy tawféex saa su nekk nga ni koy dimbilee. Te Sëriñ Saliou xamal nu ci li mu nu ci xamal, te loolu rekk moo mat a sàkku mat a wut. Kon ndokk ba nga xamee ni defal nanu ko ci te amul fenn fu mu yem, muy ndimbalul Sëriñ Tubaa ak lu nu xamtikoon ak tawféexam. Te saa yu nu dajeek sa jëmm ju tedd ji dolli ko waat ci fu nu xamul fu mu yem. Kon daje gii nuy dajeek sa jëmm ji, loolu jomboon nanu sax boo nu ko defalutoon. Loolu day tax duñu ko miin ba ñàkk cee sant. Moo tax noo ngi lay sant bu baax a baax ca may gii nga nu koy may, nuy jotaayoog sa jëmm ji di la siyaare, nga nu ciy dimbali itam dina ci jox kàddu ngir nu waxtaane sëriñ bi. Te waxtaan wi ngeen di ci jaar di dolli sunu xam ci moom, di dolli sunu taalibe ci moom. Te loolu rekk lañu yittewoo, doon ay taalibe yu dëggal sunu taalibe. Te Sëriñ Saliou moonu ni taalibe dëgg day bëgg sëriñ bi ba yegg ci sopp ko, tey jëf ci moom, te fu mu toll di ko waxtaane. Kon foo toll di ko waxtaane daa bokk ci dëgg-dëgg taalibe gi. Yaa ngi nu koy dimbilee, noo ngi la ciy sant bu baax a baax. Kon mbubb Sëriñ Tuubaa ya nga xam ne ci la nu tolloon di ci waxtaanee Sëriñ Saliou, saa su nekk damay fàttali ne noonu Sëriñ Saliou la ñuy waxtaanee, te mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Saliou mi ñuy waxtaanee nag, ay jëfam la ñuy waxtaanee, ay waxam, ay kiimaanam, ay mbiram yii mu feeñal ci jëmmi Sëriñ Béthio ji, te lépp di tegtale doole ji mu doon moom Sëriñ Saliou ak li mu doon te kenn xamu ko. Waaye loolee jëfam yooyu moo koy tegtale. Kullu sunhatin dalilatun ala saanihiha, Sëriñ Tuubaa ko wax. Jëf joo gis tegtalewul lu dul doole ko ko jëf rek. Kon jëfi Sëriñ Saliou ji nuy waxtaane tegtalewul lu dul waxtaane jëmmi Sëriñ Saliou. Kon Sëriñ Saliou moom yi nuy waxtaane, ci waxtaan woowu nu koy waxtaane, moo nu yóbbu ba nu yegg ci di waxtaane jëfam ju réy jii bokk ci jëfam yu réy yi mu jëf ci Sëriñ Béthio, te mooy mbubbi Sëriñ Tuubaa yi. Lii mu jukki ci biir xasaayitu Sëriñ Tuubaa yi, muy ay bayit yu toll ci ab lim, toll ci juróom-ñetti bayit. Mu ne ko yii bayit nag mbubbi Sëriñ Tuubaa la, yow nag jagleel nan la ko fépp foo toogati na nga ko fay bind, ñu di ko fa takk, kon di ko fa wane. Loolu nag waxtaane ko mooy waxtaane Sëriñ Saliou, ndax moo ko def, mooy sant ko itam. Ñu nekkoon ci ba tolloon ci ñeent, war a dal tey ci juróomeel bi. Madda ilaya madadan li yuxlidu Fa taabati nafsu wa taabal xaladu lanu njëkke woon. Madda ilayal waasihul munfaridu naylan bihi fii abadin anfaridu lanu ca tegoon. Abqaytu lil baaxi shukuuran xat sadar min faydihi baynal xiyaari yabtadir mooy ñetteel bi. Démb ñu ne woon ci xat bihtu tadbiir yi bi tadbiiri kal yi wan xaqadal bayhu biti bi kalkal yi. Kon muy ñeenti bayit. Tey kon di juróomeel bi war a doon mun na xalaya birtifaahi qadri wa kaw na humri kalayaalil xadri. Moom it muy baneen bayit ca biir bayit yooyee Sëriñ Saaliwu ne mbubbi Sëriñ Tubaa la. Ma fàttaliwaat ni mbubbum Sëriñ Tubaa muy ñu nuy diglu ci ñi teew foofu ak ñi ni topp ci internet bi yépp. Mbubbum Sëriñ Tubaa saa su ne bu nuy fàtte ni mooy lu Sëriñ Tubaa jagoo, loo xam ni ak jagoom ko daf ca wéet, kenn mësu koo jagoo njëkk mu koy jagoo, waaye bam ko jagoo itam jagoowaalewu ko kenn, waaye ginnaaw bi mu ko jagoo kenn duutu ko jagoo itam ku dul moom Sëriñ Tubaa. Maanaam mbubb mu koy wéetal la, nga xam ne ay xàmmeekaayam la yuy wane jëmmam ji. Loolu mooy mbubbum Sëriñ Tubaa. Yooyu la Sëriñ Saaliwu def li mu def ne Sëriñ be ko jagleel nan la ko. Kon mbubb yooyu bind tey bi ci la, muy bayit boobu ma jàng léegi di mun na xale ya. Sëriñ Tubaa itam mi mbubb daf ciy wax ñaari wax yoo xam ni bu ca ne da cay wane ak wéetam gum ca wéet, nga xam ni su fekkoon ni danga koy jàngale ci mu gën a jege nit, soo ko doon misaal ci mbubb danga naan mbubbum mu am jiital la, maanaam ni ñuy solee xaftaan, nga xam day am mbubbum biir amaan mbubb mu ci kaw, nga xam ni mbubbu njëkk mi mbubbum boppam la, moo xam ni da caa amugu wéet goo kenn fekkul. Gu ñaareel gi itam mu amaat ca gu wéet goo kenn fekkul. Maanaam bayit bi day wax ñaari may yoo xam ni bokkunu, te genn gu ci ne Sëriñ Tubaa da ca wéet, wéet goo xam ni kenn fekku ko ca. Moom la bayit bi boole, ndax mun na xalayya birtifaahi xadri, loolu cëru boppam la bu mu wéet. Waaye wakkaw na humri itam kalla yàllil xadri di cëru boppam. Kon muy ñaari cër. Bu la neexee nga ne menn mbubb mu am ñaari couleur, kon couleur bu ne di wane maqaamam mbubb mi, te benn bokku ci ak moroomam. Ñaar yëpp nag bam ko moomalee rek la ñaar yëpp yi firi ko ci moom, te bu ca nekk itam dana ko firi ba actualiser ko ci jëmmam ji moom Sëriñ Béthio, ba lu ca nekk dana la leer, te moo la koy leeralal moom Sëriñ Saliou. Léegi kon nu njëkk a ñëw ci niñ ko daan tërale, mooy jéem a firi kem sunu xam doog a waxtaane. Bu ko defee boo doon firi anaan mun na Sëriñ Tuubaa wax nag wax goo xam ni da caa jublu sant. Sant ku koy def dangay wax la la Yàlla defal, di ko seereloo ñëpp. Waxin wu mel noonu nag la Sëriñ Tubaa def, ndax dane mun na xéewalees na xale ya fi man.
Maanaam mun na alayya, Yàlla xéewale na ma. Kon dañuy bëgg a wax lu ko Yàlla defal, waaye nag ndeke njàngale mi la. Waaye li mu lay wax ni sunu borom ak ko defal, loolu du lu yàllay maye. Ndax li tax mooy su wax ji daanoo, da nga xam ne sunu borom da ko boole woon ci li ñu tudde mustahil. Ndax ñett moo am ci tawhid: lu ñuy wooye waajib, ak lu ñuy wooye jaais, ak lu ñuy wooye mustahil. Ci mbirum Yàlla ñett yooyu rek mooy am ci tawhid. Waajib mooy lan? Loo xam ne daa war ci Yàlla, Yàllaa ko warlu ci boppam, ku ne da ko war a waral ci jëmmam. Ndax loola bu deñee ak yàllam day deñ, te ak yàllam mënta deñ. Ci misaal mooy daa war nga gëm ni Yàlla kuy dund la te du faatu, ku xam la te du umpule, kuy man la te du tële. Yooyu ba mu jeex moo tudd waajib, mooy lu war, lu mënta ñàkk. Loolu mooy liñ tomb bi njëkk ci tawhiid. Am ca nag lu tudd jaais. Jaais mooy lan? Mooy loo xam ne Yàlla def ko ak bañ koo def ñoo yem ci moom. Waralul boppam def ko, jommaliwul boppam bañ koo def. Da koy neex rek mu def ko coobareem. Lu mel ni sàkk mbindeef yi, sàkk jëm sàkk mbindeef yi dolliwu ko dara ci yàllaam ji. Ñàkkoon leen a sàkk itam wàññiwu dara ci yàllaam ji, waaye da ko def ci coobareem rek. Loolu moo tudd jaais. Waaye bu dee mustahil nag, mooy ñetteelu tomb bi, mooy luy tudd lu jomb, mooy loo xam ne mënta am ndax Yàllaa ko dàq ci boppam. Lu mel ni Yàlla dee, loolu jomb na. Lu mel ni Yàlla gumba, ñàkkatee gis, loolu jomb na. Baa mu wuute dara, baa mu ñàkk xam dara, baa mu ñàkk man dara, yooyu jomb na. Loolu lañ tudde mustahil. Li tax ma ni loolu mooy dama ne Sëñ Tuubaa dafa waxe waxinu mën a jàngale, tàmbali ne mun na alayya, Yàllaa ma xéewale xéewal gu rëy gu ma koy bëgg a sante, di leen ko seereloo, mu bokk ci xéewal yi nga xam ni daf ma caa wéetal, muy sama mbubb. Ma wax la ni nag li muy bëgg a wax ni moom lañ ko xéewalee ci mustahil la bokk. Da ngay daal di xam ni kon may ko ko taxul mu am ko, daa fekk ne naka jekk loola da koo am, da koo nekk, waaye da koo feeñal rek, waaye da cay wéet nag, mooy daa wute wut ak ki koy jox moo tax. Kon mun na xalayya mooy Yàlla xéewale na ma. Boo gisee mu jëfandikoo baatu mun na te jëfandikoo wutu baatu nixma, nixma day firi xéewal, naxma day firi xéewal, fadlu noonu, nafu noonu. Waaye mun na nag boroom xam-xam yi dan ni mooy bi gën a rëy ci li Yàlla y jëfandikoo buy sotti ay xéewal, ndax mooy xéewal goo xam ni day sottiku te du jeex, nga xam ne day def di defaat, di def di defaat, te def ga du dog. Mooy luy sottiku te du jeex. Loolu mooy xéewalug mun na. Moo gën a ëpp doole ci ni Yàllay xéewalee. Ku muy xéewalee ci turam woowu moo bàyyi ko ci mën naanu. Al mën naanu day firi xéewalaa kon bi, xéewalaa kon. Kon nag mooy melaw siixatul mubaalaxa, mooy kuy def dara te def ga du taxaw. Moo tax kon siixatul mubaalaxa boobu ci leen tëggi as-sakkuuru, Muy cantaa kon. Luy loolu mooy ku sax ci di sant te cant ga du dog, mooy jëf ja du am dog, day continuer di dem rek. Moo tax tëggin woowu moo indi faxaalu jëfaa kon bi, mooy koo xam ne la muy def du am ab fu muy taxaw, day continuer rek. Loolu lañ tudd siixatul mubaalaxa. Almannaanu moo turi xéewalaa kon bi, bokkut ak annahiimu. Annahiimu aji xéewale ji, nga xam ne kooku day tànn ku ko neex di ko xéewale, te di ko xéewale lu ko neex itam, fu ko neex la koy yemale. Nga xam mën naa amub tàmbali, mën naa am fu mu yem. Waaye bu dee melowee nag, bu la ko xasee bay jóor, amatul taxaw, da koy sotti rek. Moo tax boo jëfandikoo mën na wet googa lay wax. Rëyaayub li muy bëgg a wax nag, moo tax bu ko dee tuddee xéewal, faaw mu jëli baat booba, ndax moo gën a rëy ci xéewal ya. Moo tax bi mu nuy indil wakaana xaqan xasiidaam gu rëy googu, dinu ci defal lim nu ciy defal moom Sëriñ Tubaa ci ay xéewal, xéewal yu rëy yooyu mënu ca defal, ma ngi nu ko defale ca mun na. Looloo tax sax xawma lu tax dëgg-dëgg Sëriñ Saaliwu ne woon Sëriñ Béthio, demal ca rajo Dakar nga digal taalibe yi ne leen digal naa leen nanuy jàng wakaana xaqan, waaye bu ca kenn fas dara. Lu tax bu ca kenn fas dara? Sëriñ Saaliwu wax ko dëgg-dëgg ja xawma ko, waaye li ma bëgg a wax, Sëriñ Tuubaa wax na ba muy tëj xasiida ga ci baatu mën na gii rek, ci xéewal gum nu ca fàggul te da koy sotti te du jeex. Dafa wax ne mun na xalaa xaari sil huruufi bi maa yëfooku sanna min maxruufi. Dane Yàlla ci xéewal googu di mun na, nga xam ne mooy luy sotti ko te du taxaw, dog naa ci xéewal gog sottil naa leen ko ci biir wakaana xaqan, ba képp ku ko jàng ku ne lépp loo njortoon ni lu baax la ba nga war koo ñaan lu kawe loolee defal naa la ko ci. Xam nga koo xam ni da ngay bëgg a ñaan te loo njort ba defe ni war nga koo ñaan, Sëriñ Tuubaa defal na la ci lu ko ëpp, xam nga mëtatul ngay ñaan. Waxuma ni sax looloo tax mu ni bu kenn fas, waaye dama ne bu yemoon ca loola rek fas ca dootul jaadu. Mooy lam ne woon bu ngeen fasee, bu ngeen tekkee xandeer lay doon, waaye su ma leen fasalee su ma tekkee mu doon wurus, wala comme nam ko waxee. Waaye baatu mun na gee tax ma dugg foofu. Mun na xalayya ye, kon Yàllaa ma xéewale. Kon baatu mun na boo ko jëfandikoo ci biir xéewal, rëyaay ba na muy ëppee laneen beneen baat buy firi xéewal, moo tax ma doon leeral loolu. Sëñ Tuubaa nag tàmbali ci baat boobu, kon jël ba gën a rëy ca xeetu xéewalin bi Yàllay xéewale jaam ñi, mel ni dañu boobee la Yàlla utilisé ba defal ma li ma leen di bëgg a wax. Ñu ne ko loolu lu mu? Mu ne birtifaahi xadiri, mu ne li ma Yàlla defal mooy dafa yëkkati sama daraja ba mu tiim daraja yi ñëpp. Maanaam Sëñ Tuubaa nee na ci xab bu njëkk bi rek, na ngeen xam ni maa ëpp ñëpp, kenn tollut ni man. Képp ku am daraja, sama daraja tiim na sa gos fa Yàlla, maa ëpp ñëpp. Ndax li ko def mooy ku musa feeñ ku ne, loo musa yor lu ne làq naa ko ba noppi làqaale lool. Ku mësta feeñ ku ne yoroon nga ko, làqaale naa ko. Ndax li tàmbulee ci lu musa feeñ ba ci Sëriñ Tubaa, Lépp a ngi ci Sëñ Tuubaa, ndax moom rek a lañ xamtikoon nag te mësta feeñ fenn, te moo daa feeñal lu feeñ, muy as-saaliha, ci moom la feeñaat. Ndax bi muy feeñ ca dina daa cëppeelu ci Sëriñ Tuubaa, kon lépp daal di daje ci moom, kamaal daal di am. Looloo tax birtifaayi xaddiri. Waaye foofu sax fa laa lay leerale li ma la doon wax ni ak may du fa am foofu, ndax dani Yàlla dama indi ci boppam. Li tax ma ëpp ñépp mooy daggaluma daraja, déedéet, daf ma indi ci boppam, daf maa def ni mu toll. Tafdiilu sil xudurati wal iraada faddala nii wa huwa lii araada. Dani sunu boroom dogaluma ngëneel may gën lanteeg ñamu dogaloon ngëneel, déedéet. Ñu ne ko num def ak yow? Muy def maa dugal ca biir jëmmam ja nga xam ni ku gën moo la gënal, dama tàbbal ci biiram moom ba ku gën lante wut ak Yàlla doo gën lanteeg man, ndax maa ngi ca biir ngëneelam la. Taqdiimu xaalixil wara sil wahda xaddama nii wala yakaana wahda. Mu daal ci tegaat itam ne Yàlla jiitalu ma, dogal ma ak jiitu, may jiitloon teeg ñam dogaloon ak jiitu. Mu ne déedéet. Ñu ne ko num def ak yow? Muy damaa dugal ca biir jiitoom ga ba képp koo xam ni mënoo jiitloon teeg moom, maa nga ca sa kanam, ndax ku raw moo la teg fa nga ne, te moom may tagaate fa biiram laa nekk. Te jiitu Yàlla ga mooy xadiimun maa lahu bidaaya, jiitu goo xam ni amut fu mu tàmbulee, te day sax itam te du am fu mu yem. Moo tax baatub xaddiri la jëfandikoo, birtifaahi xaddiri. Xam nga waxul birtifaahi darajati, te baatub daraja arab darajatu la koy wax, waaye lu tax mu indi xaddiru foofu la mbir may leere dëgg sax. Ñaari baat ñooy firi daraja, muy xaddiru gii ak daraja ci jëm boppam, ndax darajatu baatub arab la. Xam naa olof da koy wax ci arab bi rek, diw de darajaam mooy darajatu arab la, xam naa moo tolloog wàccuwaayam ci wàllu wolof. Waaye darajatu googu nag bu ko arab waxee daa bokkut ak xadduru gii. Lan moo leen wuutale? Mooy jëmmi daraja mbindeef a koy am, sunu boroom itam moo koy jox mbindeef. Kenn ku ne ci mbindeef yi kem la nga ca am tolloowut ak sa moroom lam ca am. Dañ koy ëpplante itam, mbindeef mi koy am dañ ko koy may. Ana ko ko koy may? Ki ko am mu Yàlla, mooy baatub darajatu. Moon na Alxuraan ni narfahu darajatin man nashaa'u inna rabbaka hakimun halim. Man seen boroom maay jox daraja, man seen boroom maay jox daraja ku ma soob, ndax maay ki xam, maay atte mbir yi. Moo tax mbindeef daraja ji ban ko ko joxagul amagu ko woon, buñ ko ko joxee booba la ko am. Ca biir jox ga mën nañ ko koy yokkal, daraja ya yokku, lépp luy yokku itam mën naa wàññiku. Loolu lu muy firi mooy wàccuwaayu mbindeef la. Looloo tax Alxuraan ni walikullin darajaatun Mimma hamilu, loolu mbindeef yee kenn ku ne ci yéen ñi ngi natti darajaam ci ay jëfam. Foofu baatub darajatu lay wax, waxul ba tey xadduru. Moo tax mu mën a doon pluriel, maanaam jamhu. Gis nga darajaatun, darajatun benn, darajaatun di ay daraja, kon muy yu bari. Lu tax foofu yokk dafa am? Boo amee benn rek darajatun lañ koy wax. Soo ca amee amaat ca amaat ca la nga ci am Yàlla di ko yokku, darajaat lañ koy wax. Mooy léegi bari na léegi. Moo tax boo demee ci biir alxuraan, saa yu yàllay wax mbirum daraja te di ko wax ci mbindeef yi ci daraja jum leen jox ak catégorie bu mu ci mën a doon nag, moo xam day wax ci saxaaba yi ci daraja jum leen jox, baa muy wax ci nit ñi nii rek nga xam ne àggunu ci saxaaba yi ci daraja jum leen jox, baa muy wax ci muhaajiriina yi mooy ñi gàddaayoon ci daraja jum leen jox, baa muy wax ci yónnentam yi ci daraja jum leen jox, saa yu ne baatub daraja lay jëfandikoo. Lu tax ñooña la ñuy rëy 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 dañuy ay mbindeef, te fii ak yaa ngi doon mbindeef rek yow sañoo am xaddaru, na xaddaru yëfi Yàlla. Te dinaa la ko leeralal ci alxuraan. Dama lay njëkk a leeralal ci alxuraan darajatu ak xaddaru li ñuy bokk bokk waxin bokkul lu ñuy dox. Xaddaru Yàlla rek, darajatu mbindeef. Te Sëñ Tuubaa waxul birtifaahi darajati, birtifaahi xadri la wax. Ngir ma wax la ne lu rëy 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 la Sëñ Tuubaa waxati, ndax waxam yëpp rëy moom. Waaye ndokk ba mu nee mbubbam la sax, mbubbum Sëñ Tuubaa moom ba nga ko xasee wax rek la jeex. Léegi darajatu mbooleem foo xamee ni Yàllaa ngi wax rëyaay jëmm, ndéem jëmm jooja mbindeef la, lu rëyaay ba rëy rëy daraja la koy natte, baatub daraja. Boo ñëkkee ñëw ci nit ñi rek, alxuraan dafay wax ni walillahi miiraasu samaawaati wal ardi laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fatihi wa qaatala ulaayka ahsamu darajatan. Daan ne Yàlla day diggante asamaan suuf lu fi ne ak moomee lam la, te ci moom lay mujj. Gaa ñi nga xam ni nag danoo jaar fi mu bëgg, jaare fa nam fa bëgge, seen yoon woowee, seen jëf yooyee ca la ñuy yëkkatee seen daraja. Foofa darajatu la jëfandikoo. Niki noonu itam ba muy wax ci almuhaajiriina yi, muy ñi nga xam ni ñoo toppoon yonent bi jóge Madina Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara, ba Yàlla bëggee wax ni ñoom day ñëw féete kaw ña toog Makka te demunu, ña génn ñoom dem fekk yonent bi Madinatu Munawwara, ñoo leen ëpp daraja fa Yàlla. Baatub daraja la jëfandikoo, boolewaale ko ci biir aay bi itam, daane xare bu mu woote ñi yéeg seeni fas, gàddu seeni ngànnaay, yóbbu seeni jëmm, ànd ak moom xare ba, ñoo ëpp ci daraja ña toog seeni kër te demul. Yooyu yëpp bi mu koy wax daf leen di tagg, waaye comme ay mbindeef lanu, lu cër bi rëy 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 mënta tudd xadduru, ndax dara jot la mën a tudd. Moo tax mu ne laa yastawil qaahiduuna minal muuminiina xayra uli darari wal mujaahiduuna fi sabilillahi. Daan ne faddalallahu al mujaahidiina bi amwaalihim wa anfusihim xalal qaahidiina, lu mu ko teg darajatan. Wa kullan waxadallahu alhusne wa faddalallahu almujaahidiina xalal qaahidiina ajran xasiman.
Lu mu ko teg darajatin minhu wa maxfiratan wa rahma wa kaana lahu xafuran rahiman. Ñoom ñi nga xam ni daal ñoo gàddaay topp ko ak ñi nga xam ni ñoo ànd ak moom xare yi ñoo ëpp daraja fa Yàlla ña defut loolee. Daraja la jëfandikoo ndax cër yi rëy na waaye mbindee fa koy sol, moo tax daraja lay tudd. Noonu itam bi muy tagg al ahlu badrin, muy gaa ñi nga xam ni ñoo njëkk am ngërëm Yàlla ci kaw suuf, ñooñe itam la ngërëm lay rëy rëy rëy, ndax ngërëmul Yàlla rëy na, ndax mooy tax a yegg ci Yàlla. Waaye la muy rëy rëy mu leen koy tagge itam ay mbindeef fa ko am nag, ndax ay mbindeef lanu, ay jaam lanu, Yàlla baaxee leen ngërëmam. Moo tax rëyaay ba bam koy wax joxoñ ko ci ñoom, seen daraja la tudd, muy darajatan. Looloo tax mu ni allasiina amanu, gaañoo ñoo ko gëm, wa haajaru ñoo ko gàddaay, wa jaahadu bi amwaalihim wa anfusihim, ñoo jaxaat ci seen alal, ñoo jaxaat ci seen bakkan, fi sabilillah ci yoonu Yàlla wi, te man Yàlla nangu naa ko, ahsamu darajatan, ak ñoo màgg daraja xindallaahi fii fi man Yàlla. Kon darajatan la jëfandikoo. Wa ulaika humul faisuun, ñoom day ñu taxee lanu, yubassiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha nahimun muqimun. Daal ne bégale naa leen ci sama yërmande, gërëm leen ginnaaw ba ma leen mayee àjjana, bégale naa leen gërëm leen. Mooy lan def sax mayu leen ngërëm, ndax ngërëm yërmande Yàlla rek koy maye. Waaye la leen yàllay tagg-tagg darajatan la jëfandikoo. Yonentam yi itam ñoo gën a rëy ñëpp, waaye boo demee ci alxuraan kenn ku ne ba muy wax rëyaayam te boolaa leen ñoom ñëpp daraja la jëfandikoo, ndax ñoom ñooñee yonente Yàlla lanu, waaye ay mbindeef lanu. Yonente yi nag dañoo bokkut ak yonente bi. Yonente bi mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku moom Serigne Touba mi nu xamal moo ko génne ci kursu bi dem dugal ko ci Yàlla moom. Moo tax boo xoolee sax aaya bi tur yim tudd yépp yonent bi turam ñëwu ci, ndax li tax mooy boolewu ko ci boobu lim moom. Narfahu darajaatin, Yàllaa ngi wax ne maa yëkkati daraja man na saawu ñama soob, te ña ca féete kaw daraja mooy yonentam yi. Inna rabbaka hakimun halim, tàmbali di leen lim nag. Wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadaynaa wa nuuhan hadaynaa wa min qablu wa min suriyati Daawuda wa Suleymaana wa ayuba wa Yuusufa wa Muusa wa haaruna wa kasaalika najzil muhsinin wa sakariyaa wa yahya wa hiisa wa iliyaasa kullu min asalihin wa ismaxiila wal yasaxa wa yunusa wa luutan kullan faddalna alal alamin wa min abaihim wa suriyatihim wa iqwanihim wattabaynaahum wa hadaynaahum wa ila siraatin mustaqim. Ba aaya ya jeex. Lu ma bëgg a wax foofu, la muy wax seeni maqaama daraja la ko natte, mooy baatub daraja. Ñoo féete kaw ñëpp nag daraja ñoom ci biir mbindeef yi, waaye andiwul baatub xadduru. Kon li ma bëgg a andi foofu ci njàngale mooy damaa wax ni baatub daraja muy wàccuwaay ñaari baat la ci arab am, muy darajatu ak xadduru. Waaye bu dee darajatu mbindeef fa koy am, lum ca mën a am nag lum rëy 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 daraja lay tudd, bala darajaat mooy ñu def ko yu bari nga rëyle ko rek. Waaw, bu dee xadduru nag moom jagoog Yàlla la, Googu duñ ko jëmale ci mbindeef. Looloo tax sunu borom niki noonu boo demee ci biir alxuraan, su dee wax wàccuwaayu boppam du tudd daraja, xadru lay tudd. Te ñëw na ci ay yoon: wa maa qadarullaha xaqa qadrihi wal ardu jamihan xablatuhu yowma alxiyaamati wassamaawaatu matwiyaatun bi yaminihi subhaanahu wa taala xama yusrikuun. Loolu surtout xaafiri la. Sunu borom dani lu ngeen jéem a màggal màggal yàlla taxul ngeen mën a jot dëgg dëgg darajaam ja. Olof ay wax daraja mënu koo xàjjale moom, waaye yàlla moo mën na koo xàjjale. Xaqa qadrihi, xadru la jëfandikoo, mooy mënu leen a màggal yàlla ba jot dayoom ba. Dayoom ba mooy xadroom. Kon baatub xadru ci boppam la koy jëmale. Boo demee ko suuratul An'aam waxaat na fa lu mel noonu: wa maa qadarullaaha xaqa qadrihi is qaalu maa anzalallahu ala basarin min shay'in. Amul kenn ci yéen mbindeef yi ku jéem a jox àq yàlla ba mën a jot dayoom ba, ndax dayoom ba ëpp na leen. Da ngeen a manqué mu mat, ngeen lott mu man, moo tax mënu leen a jot àqam. Mooy li Sëriñ Saliou na jëfi mbindeef ak jëfi yàlla daa loomaate, lu loomaate du jotante. Foofa xadru la jëfandikoo. Niki noonu boo demee ci suuratu Hajji danga ko fa fekkaat: wa maa qadarullah xaqa xadrihi is qaalu maa anzalallahu ala basharin min shay'in qul man anzala alkitaaba lasi jaa bihi. Sunu borom it di fa taggaat boppam, di wax ni amul kenn ku mën a xam rek dayoom moom yàlla, waxuma laak nag di ko mën a jox nag ku dul moom yàlla rek. Kon foofu saa yu wax boppam du wax daraja, xadduru lay wax. Moo tax xadduru mbindeef daa jomm mu di ko jëmale ci boppam. Xadduru ci yàlla rek lay jëm. Te Sëriñ Tuubaa waxul birtifaahi darajati, dane birtifaahi xaddiri. Faneen sax nee na waxinda kat xal nii jalilal xaddiri dunya wa uxra wal tunawir badiri. Fa yàlla moom maa ëpp ñëpp xadduru àdduna ak alaxira, kenn du tol ni man. Loola lii lay gën a firi rek. Bu ko defee baatub xadduru boobu nag ñeenti firi rek la am, te ñeenti firi yépp boo gisee ma koy waxee nii nag, dama bëgg ñi nga xam ne dañ koy diglu, rawatina ñi nga xam ne yàlla dimbali leen aslëf, ñu mel ne ku jàng ci alxuraan ak yu mel ni yooyu, ñu xam ne réeri wu ne li ñuy wax. Li Sëriñ Tubaa dafa rëy, waaye lii Sëriñ Tubaa di wax du yëfi mbindéef. Moo tax faaw nu laytaaye ko nii ba dara ba fenn bañ a mel ni lu am turu boo xam ni mën nañ koo jàpp fu mën a jaar. Moo tax nii ma koy waxee nii, ma de ko defee nii. Gis nga xadduru bii ñeenti firi rek la am ci biir arab, te ñeenti firi yépp jogoob yàlla la. Xadduru dana firi wàccuwaay, mooy wàccuwaayu yàlla, mooy li ma wax léegi, mooy daraja comme ni ko xamee nun. Waaye baatub daraja yàlla ëpp na loolu. Kon wàccuwaay nga koy mën a wax, waaye nit ki pour mu dégg ko danga naan daraja, waaye yàlla weesu na loolu. Ma xadduru la ko firee moom. Kon xadduru prix mu njëkk mi boobu la, mooy wàccuwaayam. Beneen prix bi mooy alxadduru day firi dogal, te dogal yàlla ko moom. Beneen firi bi mooy xadduru day firi kàttanuk yàlla. Xadduru mooy kàttan gu àndut ak tële, mbooba it yëfi yàlla. Alxadduru dogal bi Kooku it ifi Yàlla. Alxaduru wàcc waayub Yàlla bi, booba it ifi Yàlla. Bu ñeenteel bi mooy xadduru fu Yàlla sotti dogalam ba foofa fees fa, niki mu waxe ci Alxuraan ni waman xudira alayhi risqahu fal yunfiq mimma aatahullah. Ki nga xam ni maa sotti ci moom wërsëg ba wërsëg wi ëpp ko, nga xam dafa fees ci moom ba ëpp ko, na ko yaatal. Képp ku ca mën a jot baa mu mën caa bokk mu boole ko ca, mooy yaatal ko rek. Foofa xadduru googu la fa jëfandikoo, waaye Yàllaa ko def, ma nga jóge ci biir dogalam ba. Alxuraan nag amul faneen fu xadduru génne ñeent yii, te ñeent yii yépp jëmmi Yàlla lay firi. Ndax bu dee kàttanuk Yàlla gi mooy ki man te tëlewul, alxudratu qadratul ilahiya. Loolu moo tax ñu naan inna Allaha ala kulli shay'in Qadir, Yàlla di ko wax fu bari, ak inna Allaha kaana ala kulli shay'in qadiran wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Maay ki nga xam ni maa man lépp te tëlewuma dara, man gu àndut ak tële, kàttanuk Yàlla googu moom rekk la, muy alxadru. Ak bu dee fi mu firee dogal bari na lool, li kulli shay'in qadran qad jaxala llaahu li kulli shay'in qadran. Lépp lu am lu ne man Yàlla maa ko dogal. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadarin. Lépp lu am lu ne nun Yàlla noo ko sàkk, noo ko dogal itam. Awalaysa allazi xalaqa samaawaati wal arda bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum ballaa wa huwa alxalaaqul halim. Innama amruhu isa arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Ñun Yàlla lépp lu nu namm bëgg koo dogal, dañ koy dogal ci sunu kun gi. Foofu baatub xaddaru la jëfandikoo. Ak bi ma njëkk a firi muy xaddaru goo xam ne da cay wax dayoom moom Yàlla, muy dara jaam. Kon xaddaru boo déggee li ma la wax, amul kenn ku ko sañ utiliser di ko jëme ci mbindeef. Yàlla dong nga ko sañ utiliser te ci boppam la koy jëmale. Moo tax bokkut ak darajatu nii rek. Moo tax Sëñ Tuubaa ne mun naa lay ya teg ca birtifaahi qadri. Xéewal gi ma leen di wax muy mbubb mi ma wéet, mooy maa ëpp ñépp daraja. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dama nekk ci melaw Yàlla, Yàllaa ma yóbbu ci boppam. Nga xam ni mu toll rek noonu la ma tollale. Ku mënta xam daal ni mu toll, mënoo xam ni ma toll. Ku mën a xam ni ma toll, daa fekk nga mën a xam ni Yàlla toll. Daan ne nag moom daal ku xamut Yàlla mënoo maa xam. Daan ne barra anil xaalixu min siwaahu waxaada nii maa laa yura sarwaahu. Daan ne kenn ku ne kem li nga mën a xam ci man mooy li nga mën a xam ci Yàlla. Loo mënta xam ci man rek mooy loo mënta xam ci Yàlla. Barra anil qudduusu min siwaahu bi yum ni man lay sa yura sarwaahu. Man lu dul Yàlla rek, Yàlla setal na ko ci man. Yàllay kese laa. Xel mi dem ci Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, mu ne defal na ma ko ci barkeb ka nga xam ni amul moroom, muy Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Moom nag Sëñ Tuubaa ko dugal ci biir Yàlla. Xaddamta bi taqdiimi xali yaa rasuulanaa. Moo tax yonent baa ngi ci biir Sëñ Tuubaa. Moo tax mun naa alayya birtifaayi xadri jomb na mbindéef. Loolu Yàlla rek ko mën a am, mooy toll ni Yàlla. Na xadru foofu Yàlla rek. Sëñ Tuubaa daa ne ko xab bu njëkk wi lan lay wax ci moom mi ma wéet, mooy sama daraja kenn aggu ci nag. Foofu Bala maa ñëw ci xàbboo ñaareel bi, dama koy njëkk a firi ci bi ko Sëriñ Saliou moomalee Sëriñ Béthio, nam ko firee ba àdduna xam ko, ma doog a ñëw ci bu ñaareel bi. Ndax fii moom ba mu ne ko solal nan la ko rek, jagleel nan la ko, booba la ko ñeel moom, comme nam na ko Sëriñ Tuubaa waxee, mooy ni ma ko waxee. Waaye yemeliwu ko foofu, da koo leeral nag ba mu ne nàññi ci waxin wu leer. Moom Sëriñ Saliou jàkkaarloo moom directement, ne ko kenn ëppatu la daraja fa Yàlla, ne ko Sëriñ Béthio kenn ëppatu la daraja fa Yàlla. Te booba am na lu ko waral bam ne ko xanaa xamoo ni kenn ëppatu la daraja fa Yàlla. Te loolee bam ne ko teg naa la fu ma tegul kenn, daal ne ko maa ngi ñaan ci Yàlla ak Sëriñ Tubaa, foofee ma la teg nu fekk la fa ak dooley biir ak jubiti. Waaye looloo naqari dégg. Teg naa la fu ma tegul kenn. Yow mi am xam-xam ci Sëriñ Saliou, da nga xam ne fu waaye tegu moo la fa teg, ak lum sori sori nag moo la fa teg. Kon kam teg fu mu tegul kenn mooy fu waaye tegu it tiim na la, muy benn. Waaye bi mu waxee loolu, déggoo baatu wala fi xanaa foofee ma la teg. Sëriñ Saliou baat yi sax ay jàngale la. Xam nga waxu ko ne ko fii ma la teg, fii loo mën a gis la. Waxu ko sax fee ma la teg, fee moo gën a sori fii, waaye mën nga koo séen. Waaye foofee nga xam ne mënoo xam fan la. Waaye foofee ma la teg bi nga ko waxee, déggoo lim ci teg, maa ngi ñaan ci Yàlla ak Sëriñ Tubaa. Ca sansa nga xam ni kon fa muy wax ne fa la ko teg, ku dul Yàlla doo Sëriñ Tubaa, jotoo foofa. Te Yàllaay Sëriñ Tubaa xam nga. Te bayit bi Sëriñ Tubaa da ciy wane ni moo Yàlla, di ci wane ni Yàllaay moom. Kon place booba ku dul kooku du fa xeeñ, du fa fóon ñeex moom. Sëriñ Saliou nag maa ngi ñaan ci Yàlla ak Sëriñ Tubaa. Gis nga mi ngi lay ràbbal ni boobu place Yàlla ak Sëriñ Tubaa, ku wuuteeg ñoom doo fa. Waaye dama ne fu soree noonu loxo ba ko jot ba mën faa tegee. Moo kooku kumu foo xam ni ku dul Yàlla doo Sëriñ Tubaa, mënoo faa jot. Moo ka fay tegaate nag. Kenn mën naa teg mbir fa jotul, loolu mënta ne di. Nga xam ay waxam sax dala la ciy firi li mu doon. Ñu fekk la fa ak dooley biir ak jubit yi. Te dégg li ma la wax léegi, xadduru mooy kàttanuk Yàlla gi. Foofa ku dul doole Yàlla yi biir jeeg biti ji mënu faa dem. Moo tax moom bi mu ko waxee moom da koo firiwaat moom. Loolu nag boo bëggee koo dégg dëgg, da ngay ñëw ci yaay man may yow, jàpp ci yow ay dëgg-dëgg, jàpp ci man. Sëriñ Béthio la Sëriñ Saliou def jëmmam, te mooy dëgg-dëgg biir ja. Xam nga dooley biir ak ju biti. Sëriñ Saliou dooley biteem la feeñal ci Sëriñ Saliwoom, dooley biiram la feeñal ci Sëriñ Béthio. Déggoo ma de. Sëriñ Saliou dooley biteem la feeñal ci Sëriñ Saliwoom. Moo tax nga dégg mu naan nan tuubal Yàlla, naan la lislaam, julleem ga ndeysaan, kaamilu alxuraanam ba ñi nga xam ne xamuñu ko, loolaa leen gàllankoor. Ñu ne ah moom daal ci diine ji lañ ko xam, ko def la neen bokkut ak li mu ne. Nekkate dooley biti jëleen wan, waaye dooley biiram ja da koo feeñal ci Sëriñ Béthio. Moo tax foofa sañ-sañ rekk fay dox ak màggam gi. Looloo tax boo gisee mu fiir ci jëmmi Sëriñ Béthio ji, Yàllaa fiir ci boppam.
Gis nga Sëñ Tuubaa lim mëntoon a maslaa mooy nga tëkkale jëmmam ja kenn, ndax daa xam boppam. Tubaab bi nettali nan ni bis biñ koy posone ca kafe ga, loolu si mut limin sax wax na ko. Gis nga kaas bi ñu defoon kafe gi ba def ko seen yëf ya, Sëñ Tuubaa Yàlla xamal na ko. Waaye bi mu naanee yëf ya ba noppi daa denc kaas bi. Tubaab bi nee na moom day ndekete li ko nit ñi warmaale moo leen gën a xam boppam, noonu lay warmaale boppam, ndax kaas ba nangootul kenn naan ci ngir daa xam lim doon. Sëriñ Saaliwu nag lim def ki Sëñ Béthio moo ko gën a xam ñëpp, ndax jëmmam la. Looloo tax fiiraange gim ci am mooy gi Yàlla am ci boppam bay aaya bokkaale. Loolu rek la. Moo tax yu baree bare du ko nangul sax far. Bu ko bëggoon a def sax mu fexe ba du ko man, ndax boppam lay fonk ci moom te mooy jëmmam ji. Xawma ba xam dégg ngeen li ma xam déet nag. Waaw, jërëjëf Cuun. Waaw, jërëjëf Cuun. Moo tax maa dégg sin bi wax ma noppi. Ma dem. Jërëjëf Cuun. Loolu may xab bu njëkk bi kon. Kon loolu moom leer na naññ moom.